Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag recette bu gaaw, bu neex te yomb laa leen indil. Sauce bu xonq bu am ay nen ci kaw, suñu mbokku Afrique du Nord yi di koy woowee cachuca. Gis ngeen ko, recette yaa ngi noonu. Li ñuy def rek mooy daal di teg suñu poêle mu tàng. Bu tàngee, ñu def ci suñu huile d'olive, daal di jël suñu soble jiital ko ci. Dañ ko ciy jiital pour laxal ko tuuti, légumes yi soog a ñëw. Buñ ko xoromee, daal di koy poobar, bàyyi ko mu lax tuuti rek, ñu daal di ñëwaat. Gis ngeen ko noonu, ñu daal di jël suñu légumes yëpp def ko ci. Am nañ foofu suñu champignon frais, suñu courgette, poivron vert, jaune, rouge ak tomate fraîche. Gis nga ko, moom la ñuy boole rek daal di ko ciy def. Ku amul champignon frais, nga def champignon boîte. Daal di xorom légumes yi, poobar ko, comme ça du lewet, mu lax tuuti, ñu sànni ci laaj. Ñetti doomu laaj la ñu râpé def ko ci. Lii pâte de poivron rouge la, daal di ko ciy laal tuuti, daal ciy def tomate loqati benn kuddu, daal di ciy def suñu paprika, daal di amalgamé nag, yëngal mu jaxasoo. Bu ñu yëngalee ba lépp homogène, ñu daal di ciy laal tuuti ndox pour am tuuti ñeex bu ñuy jàppee mburu bi. Daal ci laal tuuti confit kaani, def tuuti miel pour casser acidité wu tomate bi, daal ci laal tuuti vinaigre, daal di yëngal ba mu amalgamé wu. Ñu def tuuti thym, ku amul thym nga def origan tout simplement. Daal di ñam suñu sauce, lépp normal, lépp neex. Ñu commencé nag di toj suñuy nen benn par benn, di koy placer ci sauce bi benn par benn. Man nag dama koy toj séparément comme d'habitude rek, soog koo sotti ci sama li may defar, comme ça bu amee bu yàqu du ko yàq. Bu ñu defee nen yépp ba mu daj, ñu xorom nen yi, daal di koy poobar, daal di jël tuuti thym, gis nga ko, wis ko noonu ci kaw, daal di tëj, bàyyi ko mu coaguler. Ku mu neex nga bàyyi sa jaune mu baaba, ku mu neex nga togg ko ba mu ñor. Ñu daal di jël suñu tuuti parmesan rek, daal di koy wis ndànk ci kaw nen yi. Da ciy yokk goût bu neex a neex a neex a neex. Parmesan moom beneen affaire bi la ciy doon. Gis ngeen ko noonu, ñu tëj tuuti mu pare. Ñu jël suñu ciboulette wala persil rek, kenn ku nekk ça dépend, daal di ko cay sànni ci kaw, mu rafet ba dee. Lii lañ leen indiloon tey. Merci d'avoir suivi, à la prochaine et bye bye.